Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa di leen nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulilah. Fu ngeen nekk daal, yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na ngeen am xéewal, yàlla na ngeen am sutura. Bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wassalaam. Di am kontaante nag ci suñuy abonné bu baax, ñu ngi am kontaante ci abonné yi, di bég bu baax, di wax rek na ngeen abonné ci Saloum Asrar, ndax seen njëriñ mooy suñu mbégte incha allah. Xam ngeen garab gi moo tudd garabu new, garab gi moo tudd garabu new, nekk garab gu am solo. Mu nekk garab gu am solo. Gis ngeen garab gi sax am na ay doom. Gis nga loolu doomu garabu new bi la. Li ñu ci bëgg a indil nag mooy njëriñ bu am solo ci garab gi nga xam ne moom mooy new. Ngeen ci ànd ak Saloum Asrar, ngeen topp vidéo bi, da ngeen gis njëriñ li soobee Yàlla. Garab gi nag da ngay wut 90 xob ak juróom-ñeent ci xob yi new yi. Xob bu nekk nga bind ci benn aaya ci suratul Waaqiat. Suratul Waaqiat ngay bind 90 aaya ak juróom-ñeent. Aaya bu nekk nga bind ci benn, wala xob bu nekk nga bind ci benn aaya. Xob bu nekk nga bind ci benn aaya. Soo bindee xob bu nekk benn aaya ba noppi, nga teg ci benn tur ci tur Yàlla yi. Gis ngeen ñu ngi ci àll bi fii ci Saalum Ndukumaan. Nga bind benn tur ci tur Yàlla yi, 90 tur ak juróom-ñeent. Li ngeen di gis ñebbe la, ñebbe. Lii nii ñebbe ju ñuy bay la, ñu koy wax ñebbe xur. Waaye new bi moo ñu amal solo. Les sibi la. Li ñu amal solo mooy garabu new gi moo nekk nii. Gis ngeen garab gi nii, garab gu am solo la. Léegi xob bu nekk nga bind ci benn aaya ci suratu Waaqiat, bind ci benn tur ci tur Yàlla yi ci gannaaw xob bi, sangoo ko juróom-ñaari fan. Lu des nga def ko saafara, def ci parfum di ko raayoo. Incha allah njëriñ li bari na lool, macha allah. Ñaareel bi ci njëriñal garab gi nga xam ne mooy xobu new, da ngay bind, da ngay ut 100 ci xob yi garab gi, da ngay ut ci xob yi 100. Xob yi ngay jël nga dagg benn, ñaar, ñett, ñeent, ba am ci 100 xob. Ba am ci 100 xob. Xob bu nekk nga bind ci baat bii di la yastaxlifannahum ci xob bu nekk. Waaye nag danga koy dëpp ci, bu dee ci mag ñi jamono bu njëkk bi dañ ko daan def ci lu ñuy wax ànd, mooy li nga xam ne dañ koy tabax, mooy li ñuy tabaxee ndaa, dañuy tabaxee ndaa noonu. Ngay am benn ànd, danga koy def ub ko juróom-ñaari fan, après nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Soo ko defee incha allah di nga ci gis njëriñ. Mais nag boo ko dëppee juróom-ñaari fan, balaa semaine bi di jeex day xesaw, day xeeñ xut. Xesaw googu nag dafay tax muy parfum bu bari nga def ko ci. Waaw, soo ko ci defee après nga sangoo ko juróom-ñaari fan, garab gu bari njëriñ la incha allah. Su boobaa da ngeen ci gis njëriñ lu baree bari.
Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci garab gi nga xam ne moom mooy nen new, muy ñaari njëriñ incha allah. Saloum Asrar di sàkku ngeen abonné ngir beneen vidéo bi nga xam ne moo war a ñëw ci garab gu ñuy wax garabu xiir incha allah, bu ñëwee bu mu leen rëcc. Ak garab gu ñuy wax garab ak bàpp, mu nekk garab goo xam ne moom itam dafay jox ci ay càngaay ak ay wërsëg. Ak garab gu ñuy wax ngeer, au lieu ngeen koy fajee nag soj, mais am na beneen njëriñ boo xam ne nii garabu ngeer am na ko incha allahu taala. Kon nag ñu ngi leen tàggu fii di leen jox dox daje ci beneen vidéo ak beneen njëriñ ci beneen garab fii ci Saloum Asrar incha allah. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.